Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Sox internet yi ñuy safoo di seetaan les talibés Sonko TV, woyti leen ci xibaar. Ginnaaw nag ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Barthélémy Dias, waa Taxawu Sénégal ñoom daal ginnaaw rek ba nu génnee ki nga xamante moo di Abbas Fall ak li nga xam moo di premier adjoint bu mairie bu Dakar, moom mii di Barthélémy Dias ak waa Benno Bokk Yaakaar daal isaan nag ñoo ngi gën di lëkkaloo. Ñoom nag ñi nga xam moo di ba coalition Yewwi Askan Wi tamit génne nan ñi nga xam moo di waa Taxawu Sénégal, muy ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Politique yi nga xam si ne trahison yi mag a mag def nañ ko, trahir bu ñaaw a ñaaw lan trahir ki nga xam si moom moo di Ousmane Sonko, trahir ko Yewwi Askan Wi, ndax waxante wuñ woon lii. Mais daal au revoir, focus 2024 ba 2024 soreetul.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.